Sud FM.
Il est 13 heures.
Jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu mooy soog a jot ci njolloor gi. Li gën a fës ci xibaar fas nañ ko faram fàcce, bokk na ci nañu joxe suuf yi ci domaine national bi. Président Macky Sall nag bëgg na loolu nag ñu jeexal ko, ak tamit suuf suñu saax-saaxee. Kàddu yi na mu ko yëkkati tey jii nii ginnaaw bi ñu amal journée nationale de la décentralisation. Nañ ñëw ngeen ci xibaar ni mu gën a yaatoo. Lañuy fas yéene faram fàcce juróom-benn yi bokk collectif victime démolition Tivaouane Peulh nag te jàppoon ne fi mu toll nii bàyyi nañ leen. Loolu nag mu ngi soog a wàcc, xibaar waa ngi soog a ñëw fi mu toll nii. Leen yoo xam tam dañ ko faram fàcce xibaar yi, bokk na ci nag xibaaru bitim réew ak tamit li nga xam ne rek moom moo jëm ci wàllu Guinée, ak tamit li nga xam ne rek moom mooy bu ñu fët fët ba mu amee démb nag te ay bakkan bi ci rot. Tey ji nag dañoo ñàkk ambassade ba dem fa nag jafe na lool, ay takk der ñoo fees dell. Nañ ci ànd ak kii nga xam moom moo nekk Joseph Biagui Kali. Guinée tamit ak Côte d'Ivoire ñoo bokk daanaka ay yoon, ndaxte askan ñoo jóg taxaw temm bañ troisième mandat, ay bakkan bi rot ci. Njàngale ak Mohamed Ngouda Mboup moo nekk suñu gan ko ci xibaar yi. Ca Côte d'Ivoire tamit am na jéego boo xam ne am na fa, ndaxte kat nañ xoolaat yenn mbir ci seeni bi. Dañ ci ànd ak Justin Assalé du tamit kii di Pape Ogo Seck bu Association des juristes africains, bëgg nag ñu def wat bi ci jàmm ak salaam. Loolu moo gën a fës ci xibaar yi. Alassane Wade moo nekk ci wàllu xarala gi.
Sud FM.
El Hadj Malick.
Ñu wax ci li nga xam ne rek moom moo jëm ci wàllu joxe suuf ci domaine national bi. Président Macky Sall nag bëgg na jeexal li nga xam ne rek moo nekk suuf suñuy saaxsaaxee. Loolu nag tey nag di jox ba nguur gi ñu jàpp ne nee nag loolu ngir mu am nag il faut ku nekk bay ci sa waar, ndaxte kat at bu nekk dañuy dugal toll ci 80 milliards suñuy koppar rona ca Mamel ngir rek taxaw une usine de dessalement. Loolu di 10 milliards, loolu nag dinañ ko remboursé. Macky Sall nag tey jii moom moo jiite journée bu njëkk bu décentralisation bi nga xam ne am fi mu toll nii ca Diamniadio. Di ngeen ko ci xibaaru nasaraan ak kii di Denis Dia Sambou. Juróom benn nit bokk ci victime démolition Tivaouane Peulh nag te ñu jàpp ne fi mu toll nii bàyyi nañ leen. Tey suba nag la ñu doon àtte fële ci tribunal bu Ndakaaru. Lu jëm nag ci wàllu secteur, ci wàllu minoterie yi ak tamit nekk pilier bu am solo ci wàllu politique, ci wàllu produire ak tamit consommer local, moom mooy bëgg-bëgg ñu ci Macky Sall. Kàddu yi mu ko dem na ci conseil des ministres. Waaye ki nga xam ne nag moom moo jiite boulanger nee na kat loolu mën na nekk, waaye nag am na jéego bëri boo xam mu ngi leen di xaar. Amadou Gueye lay wuyoo ci micro Habsa Elimane Wane.
Waaw, ñi ngi koy rafetlu, ndaxte lu aussi loolu lu am solo la. Réew boo koy doxal yu mel noonu dafa am solo ñu bay dundee. Mais ñun en tant que fédération des boulangers du Sénégal, ñun yàgg nañ ko dox di ko wax pour sénégalais yi xam ne jot na ñuy lekk façon mburu yooyu. Léegi nag li am solo mooy ñun yàgg nañ def programme yooyu. Benn programme bi sax président de la République, gouvernement du Sénégal bi actuel jàppale woon nañ si ba ñu tëral benn programme avec Banque mondiale ba defar vraiment programme boobu pour cent boulangerie. Donc mais nag défi bi ñu war a def mooy naka la ñuy defee lu ñuy wax incorporation bu am solo, ndaxte tey mënoo defar mburu uniquement dugub wala mboq kese, il faut nga yokk si par exemple farine de blé bi. Léegi nag li am solo ñun fi ñu toll ñun mooy naka la ñuy yokkee incorporation ba. Tey ñu ngi si 15 %, ñun dañu bëgg dem 50, 60, 70 %. Loolu laaj na recherche, laaj na communication. Fédération bi si loolu lay dox, si loolu bëgg a def, si loolu bëgg ñu jàppale ko pour ñu aw gën a avancer. Mais message bi xam ne moo ëpp solo, boo xam ne aussi am na solo, loo xam ne si président wax na ko, mooy dafa wax ni yéen meunier, yéen ñi defar farine bi, actuellement ni farine blé rek ngeen defar, waaye damaa bëggoon si li ngeen di liggéey ngeen yokk si ligne boo xam ne day defar farine dugub wala farine mboq. Je pense que foofu lay woowee meunier yi pour ñu wuyu ko si, pour que sénégalais yépp foo tourné rek nga gis farine boobu en quantité suffisante pour nga mën defal mburu dugub, mburu mboq, mburu cere, mburu nebedaay ak façon mburu yëpp. Loolu la ñuy rafetlu vraiment, di remercier président de la République si initiative bi nga xam ne mi ngi koy def. Ñaan yàlla tous les ministères yi concernés appuyer secteur boobu pour ñu mën a dem kanam.
Ñu wax ci li nga xam moom moo nekk ci fekkee nag secteur hydrocarbure am na nag contenu local boo xam ne am na, bëgg nañ ko nag gis ci wàllu mi, ndaxte kat dina ci am solo trop, am na ci njeexital rawatina ci wàllu koom. Dañ ci ànd ak kii di Boubacar Tamba.
Am-am bi nga xamante ni moo nar a doon bu doomu réew mi ci këru liggéeykaay yi yëngu ci wàllu pétrole ak gaz ak mine, moo xam ci wàllu xëy la wala njëndum ak njaay, noonu la ñu mën a tënkee lii ñuy duppee contenu local. Bu dee ci wàllu pétrole ak gaz, am na sart buñ ci xaatim. Ci wàllu mine moom amagul, looloo waral ña ci yëngu di ko jàmbat. Teewul ci sart bii di code minier, këru liggéeykaay yi wax nañu jiital entreprise sénégalais yi ci wàllu sous-traitance bu dee am nañ ci xarañ bi wax. Wax nañu sëdd tamit ay koppar collectivité territoriale yi leen dalal, ñu wax cee góorgóorlu ci seen wàllu développement. Leneen lañ ci yokk moo di ne këru liggéeykaay yooyee war nañu fexe ba tàggat doomu Sénégal yiy liggéey ci ñoom. Ci.
Ci wàllu moomee sax, ci rapport ma ITIE mujjee siiwal, gis nañ ni 100 liggéeykat yoo jël ci atum 2018, 95 yi ay doomu Sénégal lañu. Waaye ci lu jege 1000 milliards ci suñuy koppar yoo xamante ni moo dugg ci nafay fournisseurs yi, daanaka lu ëpp genn wàll gi fournisseurs yi nga xamante ni bitim réew la ñu bawoo ñoo ko gañe. Loolu waxal ñenn ci entrepreneur wu Sénégal yi jàpp ne faaw ñu xoolaat code minier bi mbaa ñu tënk beneen sart jagleel ko contenu local ci wàllu mine. Boubacar Tamba doon cee jokkoo fii ci Kédougou, rajo Sud FM.
Boubacar Tamba, loi sur le contenu local nag moom wala tam ñu réviser code minier bi moo ëpp solo, mooy gis-gisu président plateforme locale fournisseur de industrie minière bu Kédougou di Mad Dramé ci micro Boubacar Tamba.
Ñun lu ñuy xaar ci état mooy que ni tey ñu xoolaat code minier bi, xool code minier bi, wala sax plus loin encore ñu teg lu ñuy wax beneen disposition, beneen loi carrément ci contenu local, comme niñ ko defee ci hydrocarbures yi, ci secteur hydrocarbures yi. Donc ñun tey jii loolu la ñuy xaar ci état, parce que code 2016 bi prévoir na ay dispositions ci njëndum ak jaay bi et cetera au niveau local, au niveau national. Mais dañoo gis ay confusion yu bëree bëri. Premièrement, nee na état moo ngi garantir sociétés minières yi maanaam liberté totale ci fi ñu war a jëndee ak li ñu war a jënd. Deuxièmement, mu ñëw plus loin, mu ne non, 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 ok, au-delà de ça d'ailleurs, ay produits yoo xamante ni c'est d'origine Sénégal mën ngeen ko jënd, wala ngeen jënd des produits qui sont vendus au Sénégal. Donc gis nga ambiguïté bu nekk foofu, mooy que ni produit bële mën nañ ko dem jëlee fale andi ko fii, alors que fii ñoo ngi ko fii defaree. Donc équivoque yooyu noonu, état bu ko levé wul ba tey jii, dinañ fi wax ba d'ici 100 ans encore, mais les écarts persisteront. Kédougou ke région mooy région daanaka bokk na ci yu gën a riche Sénégal, mais tey jii moo gën a pauvre Sénégal. Tey jii boo xoolee minier tey, résultat bi ñu publier l'année passée, en tout cas fii yi ñu partagé ak ñun, mooy que ni ñoom ñoo ngi jënd 0,1 % ci seen chiffre d'affaires bi ñuy jënd au niveau national. Kédougou fii maanaam 0,1 % lañ fiy bàyyi. Ki ci ëppale mooy 0,2 %, 0,2 %, je dis bien. Donc 700 millions à 800 millions dépassé guñ ko. 456 milliards boo xam ne ñoo ngi koy bàyyi Sénégal fii. État lan la ci am? 110 milliards ci recette ak a tuuti. Donc vraiment ñoo ngi invité état, ñoo ngi invité acteurs yi ñu ñëw gunge ñu, ñun plateforme locale bi, xool nan la ñuy teg sax antenne yi dans les autres régions telles que Matam ak Ziguinchor.
Loi mooy faj loolu quoi.
Pour ñun loi moo koy faj. Il faut que ñu créer loi bu bees. Waaw, loi bu bees ni ñu ko defee ci secteur hydrocarbure, ça l'est aussi important dans le secteur minier. Nañ ko def.
Nañ ko def. Ñu wax ci wàllu mbas mi nga xam ne nag fi mu toll nii tey 24 ñu am wopp ci di coronavirus, amul kenn ku ci ñàkk bakkanam. Am na nag juróomi cas grave. Ñu ànd ceeg docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, mu indi ci ay leeral.
Ci 899 test yi ñu def, 24 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 12 cas contact, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci juróom-ñaari malade yu jóge bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci juróomi cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci mbas mi waaye xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Dakar Plateau am ci benn, Rocade Fann Bel-Air am ci benn, Touba am ci benn, Yoff am benn ak Zac Mbao am ci benn. 51 si malade yu ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. Juróomi malade ñu nga réanimation. Benn malade ñàkkul bakkanam bésu démb alarba 11, 21 ci weeru octobre mi ñu nekk. Ministère la ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 15,508 cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 10,004 26 wér nañ si, 321 ñoo génne àdduna, mu des 1,160 malade ñi nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njariñu askan wi.
Ñu wax ci xibaar bi ci nekk tamit, Guinée yi nekk fii ci Ndakaar nag bu amal dox ñaxtu fan yi dëgg mal si fii ak 3 mbala 4 fan. Ñu ngi xaar nag autorisation boo xam ne ñu ngi koy sàkku ci préfet bu Ndakaaru, ginnaaw bi nga xam ne manifesté amoon na démb nag, am nañu ciy jàpp, am nañu soo xam ne am nañ ay gaañu gaañu. Dañuy dellusiwaat ci loolu yëpp ak Aïssata Gueye Ba.
Guinéen yi nekk fii ci Sénégal nee nañu duñu bàyyi mu sedd. Siradio Diallo mooy président du parti La Nouvelle Génération pour Vision Guinéenne.
On compte vraiment organiser une grande marche, on va pas se laisser faire. Et la dame, elle veut vraiment intimider la population comme elle a
Fii lekk 3 jàpp 4 fan nag dinañ organiser wala sax dinañ amal benn marche bu mag. Li ñuy xaar rek mooy préfet daal di ñu jox benn autorisation. Bu ñu joxee nag, duñu bàyyi mu sedd.
On va donner bientôt une autorisation où on va manifester pacifiquement aussi.
Manifester yi amoon démb nag fële ca buntu ambassade de Guinée, mu am ay nit ñu bëri yu ci amee ay gaañu gaañu, ñeneen ñi police daal di leen jàpp, waaye loolu sax taxul ñu daal di découragé.
On a eu plus de neuf blessés graves, bon, une vingtaine
Démb nag ci jàmmarloo yi doon am diggante suñu ndaw yi ak takk der yi, daanaka 9 nit daal di nañ say amee ay gaañu gaañu yu métti métti sax ba ñu yóbbu leen hôpital. Police nag daal dina jàpp itam lu toll ci 10 nit ñenn ci ñun, waaye amaana sax bàyyi na leen, waaye jot nañ leen jàpp itam.
Qui ont été conduits à l'hôpital.
Ay élection yoo xamante ne nag wanewul dëgg bi, Guinéen yi nekk fii ci Sénégal di wax rek ngir mësal kii di Guinée ci fitna, faaw rek kii di président Alpha Condé daal di nangu dëgg bi.
CENI continue de donner des faux résultats que la population n'a pas voté. Ils ont leurs propres résultats. Hier, sans vous rappeler, hier, on a fait plus de
Ki andi lii yëpp nag CENI la, ndax CENI moo daal di joxe ay résultats yoo xamante ne wanewul dëgg bi. Démb sax bu ngeen xoolee fële ca Guinée Conakry, am na ay nit yu bëri yu ci ñàkkoon seen bakkan, ay ndaw sax bokkoon ci itam. Lenn daal laay conseiller kii di président Alpha Condé mooy bu dee xam na boppam, na daal di rek démissionné ci boppu nguur gi, demal boppam te kenn du ko ko wax. Alpha Condé mënatul toogati ci boppu réew mi, ndax xam ngeen ne toog na lu toll ci 10 at yoo xamante ne dëkk bi dara amu fa lu leer te deful fa dara.
Et aujourd'hui, il veut pas se laisser faire. Et voilà les conséquences aujourd'hui.
Élection présidentielle boo xamante ne dimanche la daal di am fële ca Guinée Conakry, waaye booba léegi fitna bu bëri ànd ci gannaaw bu kii di CENI daal di rek publier résultat yi njëkk ne kii di président sortant Alpha Condé moo daal di gagné gum yooyu les élections, te bilan bi mujj bi sax wane rek ne 12 nit jot nañ ñàkk seen bakkan ci yooyu le jàmbaarloo, te kenn ki sax ab takk der la.
Aïssata Gueye, ba waxtu ñu wax yéen fi mu toll nii sax am nañu jéem a nag manifester ci ambassade du Sénégal bi Guinée bi nekk fii ci Sénégal. Police bi nag am na ñoo xam ne dañ leen jàpp sax ba léegi nag fi mu toll nii mu ngi nag daal di ndar képp gox boobu. Gox boobu sax fi mu toll nii nag dem fa jafe na lool, ndax la ko wër yëpp ay takk der ñoo fa nekk. Ginnaaw nag ba fa amee dem ay ñaxtu yu fa amoon ba sax jot fa am jàpp ne takk der yi ba ñu rëccal kii di ambassade bi. Josette Biagui Kali.
Melokaanu yoon bi tax nga mën a dem ci ambassade bu Guinée rafetul ci xoolin. Ay waxtu ginnaaw bi manifestation bi amee foofee, ay xeer lañ fa nemmeeku, ay peerub dàll yuñ fa wocc wala sax ay lacrymogène yu nu jëfandikoo ba pare moom lañ fay gis ci tekk ak tey tey jii. Mu nekk mbir mu métti woon lool ci góor gi nga xamante ni dafa dëkk ci wetu ambassade bi. Jafe woon na ko mu génn dox ay soxlaam.
La situation était tendue, il y avait du monde.
Mbir yi démb métti woon na lool fii, jékki saay rek bëri ay nit. Ñun ñi nekk ay dëkkandoowu ambassade bi, jafe woon nañu lool ñu génn ngir mën a génn suñu kër, ñu wiiri dong moo fa sësoon.
Pour aller à la maison, on était obligé vraiment de faire un contournement.
Événement bi la événement jaaxaloon lool soxna si nga xamante ni yàqu-yàqu yi fa am tax na ba mu tëj butikam bi nga xamante ni xeer yi ñu doon sànni fësal na ay pax ci mur yi.
Li Olof Njaay naan ay du yem ci bopp borom moo ñu dal. Lacrymogène yi saf na sàpp biir néeg yi, saal yi, kenn mënut a dund. Dañoo mujj tëj parce que fii yëpp dañ ko occupé, ñu jël seeni xeer di sànni suñu dëkkandoo yi. Kii pare-brise lacrymogène yi yàq nañ ko. Africatel bi tamit seen benn Mercedes boo xam ne nii pare-brise bi ci ginnaaw tamit toj nañ ko, taqal fii yëpp. Ñun ci suba bare nañu, waaye gis nga ba léegi setul. Ñun ñi ci kanamu tali démb daal sonn nañu lool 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 lool.
Tey jii ëllëgu manifestation ressortissant guinéen yi, kenn mënta teg tànkam ci buntu ambassade bi nga xamante ni dañu ko tëj bu baax a baax. Benn activité amu fa, lépp lañu dakkal ba jëmmi jamono. Foofee vigile yi ñu ngi bàyyi xel ci lépp, rawatina di ko def ci teewaayu lim gu takku gu takk der yi.
Côte d'Ivoire gi daanaka nag ñoo bokk ay yëf foofu nag, dara ji ba dafa tuuru ndaxte askan dañoo taxaw tem bañ ñetteelu mandat bu Alpha Condé ak tamit bu kii di Alassane Dramane Ouattara. Donte sax dañoo tëj constitution bi caabi ko, waaye am na président yoo xam ne rek moo leen soxal fexe ba law ci nguur gi sas bu baax a baax. Moo tax sax niñ koy jàngate nag wàllu charte réew mi nag indi ay jafe-jafe, waaye tamit leen mën nañ ko ci rax ci dolli boole ko ci maanaam juge yi nga xam ne dañuy àttekat, ñoom dañuy faral di ànd ak ñi nga xam ne yor nguur gi. Dañuy du sax kii di Mohamed Ngouda Mboup, nekk constitutionnaliste ci catal xibaar, moo nekk suñu ganu kër. Ñu tax ba tey ci élection yi ci fële ci Côte d'Ivoire, association des juristes africains.
Rek bëgg na dirigeant ivoirien seen kéemtulaay kàttan fexe élection yi am ci dal ak tey ni ko nag charte réew mi bëggee foofu ci Côte d'Ivoire. Bëgg nañ tamit agence tamit mu ngi ñaanal bu baax a baax lépp loo xam jëm na ci wàllu fitna ak xët-xët ak bëndi opposition bi nag mu wéyal processus électoral am bi, waaye tamit laaj communauté internationale bi ñu nag sécuriser bu baax, aar lépp lu jëm ci vote bi ngir rek bañ ay manipulation li ni mel. Pape Ogo Seck mooy président association des juristes africains, ci micro Adjaratou Ndeye Mariam Ndiaye.
Ñu jéem xool nu ñuy gënee sécuriser processus électoral bi, nu ñuy dépouiller ak nu ñuy voter, yooyu yëpp, ndax dafa am ay manipulation yoo xam ni mun na indi lu mel ne guerre civile ci dëkk. Loolu nag moo tax ñu jël décision génne communiqué boobu pour aar jàmm bi, pour que aussi ñu jéem a aar économie bi nga xam ni tey Côte d'Ivoire moom la yore, économie boo xam ni mi ngi doon avancé, ñu bañ yàq loolu, ndax soo demee 10 at ci gannaaw am na ay événements yu fi amoon yàqoon dëkk bi, te loolu ba tey dafa bàyyi ay traces. Donc ñu ngi laaj communauté internationale bi pour que mu gën jàppale autorité ivoirienne yi pour ñu gën organiser élection yi nga xam ne day nekk élection yu leer, élection yoo xam ni kenn ko contesté, ndax peuple bi duñu war protéger nu muy joxe kàddoom, ndax vote peuple bi mooy rek kàddu bi, moom moo war décider. Donc du ñu war protéger processus électoral bi, parce que duñu gis ni que muy ñaari mandat wala ñett wala ñeent, lu ëpp solo mooy nañu permettre peuple bi mu exprimer position am, ndax gis nañu alternance 2012 Sénégal nu mu demee woon. Gis nañu que malgré que dafa amoon ay manipulation ci constitution bi, gis nañu que dem nañu ba peuple sénégalais bi décidé ni que waaw, day changer régime, ndax loolu la bëggoon, ndax peuple bi moo yore kàddu bu mujj bi, peuple bi mooy patron bi. Donc moom dañu war protéger nu muy génnee volontaire. Donc il faut que ñu def en sorte que élection yi nekk élection yu sincère, nekk élection yu transparente yoo xam ne day leer, ba pare nekk élection yoo xam ne même opposants yi duñu war toog fi ñuy dépouiller yëpp leer. Loolu yëpp dañ ko war suivre. Suñ ko defee, jàmm dina ñëw.
Léegi ñëwoon ci wàllu tàggat yaram, ànd ceeg Odile mi kenn. Odile, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Malick Ndiaye, nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Xabaaru tàggat yaram yi nag dañ koy door rek wàllum football ak classement FIFA bu weeru octobre bi ñu nekk. Gaynde yu Sénégal yi nag daal nañu ñàkk benn place, ndax ñu ngi nekkoon ci 20eelu place bi, waaye jamono ji yokk dem nañu ba ci yi nga xamante ne moom mooy 21eelu place bi ci diwaanu àdduna wërngal këpp. Ñoom gaynde yi nag, li waral lu ni mel moom mooy défaite bi nga xamante ne am nañ ko ni ki 9 fan ci weeru octobre bi ñu nekk, jongante xaritoo bi doxoon seen diggante ak waa Maroc. Maroc dooroon 2 ball ci 1. Kon jàppale nag, donte sax wàcc nañu ci 20e place bi nag, jàppale ni Sénégal ba léegi moom moo nekk ci place bu njëkk ci diwaanu Afrique, jiitu ki nga xamante ne moom mooy Tunisie. Ñu wax nag ci assemblée générale bu Stade de Mbour, ñu waroon ko amal 25 fan ci weeru octobre bi ñu nekk. Dañ ko daal di dàq ba jëmi jamono. Préfet bu Mbour nag moom moo daal di def lu ni mel, ndax nee na lu muy bañ moom mooy yëf yi daal di jaxasoo, gannaaw nag jàppante yi nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko ci ba ñuy jaay li nga xamante ne moo jëm ci carte de membre ngir rek bile assemblée générale. Kon benn comité sax la ñu daal di teg ngir rek autorités yi ñoom ñoo daal di teg sax boobule comité ngir rek daal di ut ay solution, maanaam dox jàmm ci diggante ñi nga xamante ne ñoom ñooy candidat yi. Ñu fàttali rek ni candidat yi nag ñu ngi toll ci ñett, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy xëccoo lii di njiital Stade de Mbour. Dinañ ci dellusiwaat suñu yeneen jotaayu xabaar ak suñu ndaw la ñu toggal foofee ca Mbour di Moustapha Sall. Tey nag la ñuy daal di door lii di Europa League bi. Bëri na ay jongante nag ci programme bi, waaye dañ leen ci daal di jox yenn rek. Bokk na ci buy dox ci diggante Bayer Leverkusen ak kii di Nice bu 16h55 jotee. Beneen bi di Naples bu Kalidou Koulibaly di laaleek Alkmaar. Arsenal moom dafay daal di dem ca pelouse Rapid. Young Boys moom dafay daal di dalal AS Roma. PAOK Salonique bu Moussa Wagué moom dafay daal di laalek Omonia bu Kalisen. Ñoom ñaar ay doomu Sénégal lañu. Kon yooyu la jongante bu 16h55 jotee ci lañ koy amal, waaye bu 19h jotee Prague moom dafay daal di laaleek Lille, Celtic ak Milan AC, Tottenham di dalal LASK. Ñu wax ci wàllum basketball ak lu jëm ci promotion bile discipline. 23 ndaw nag ñoo daal di jot seeni lijaasa ci li jëm ci wàllum animation initiateur bu basketball, muy ab formation boo xamante ne strict district bu Mbour nag moo ko daal di amal ngir rek lépp lu jëm ci programme national boo xamante ne ñu ngi koy def di daal di tàggat ñii di entraîneur yi ci wàllum basketball. Ngir ñu am ci nag ay leeral, dañ ci daal di teewlu Moustapha Sall.
Suqali basket bi ci biir réew mi ak ci gox yeeg goxaat yi, loola day muy xemmemteefu kilifa yi nga xamante ni ñoo yor wàll wi. Maître Babacar Ndiaye mooy njiital Fédération sénégalaise bu basket.
Dafa indi mooy dama ñëw pour fekkee remise lijaasa yi ñuy jox ñu doon def formation pour être entraîneur, initiateur, animateur basket. Parce que lii tey bu ma déggee loolu dama tiit. Ñu ne depuis 1988 ba léegi, 32 at ba léegi, Mbour deful formation initiateur animateur. Te loolu bëri na trop et loolu du yoon. Donc tey ñoom bu ñu ñëwee am xalaat bi, fédération jàppale leen si pour ñu mën a organiser stage de formation, je pense que lu jar a rafetlu la. Entraîneurs yi ñu formé tey, di leen ñaax, di leen féliciter d'abord, mais di leen encourager aussi pour ñu mën a def seen liggéey correctement. Ñoom ñoo war nañ am ambition pour être de grands entraîneurs demain. La fédération jël na engagement que incha Allah dinañ organiser diplômes nationaux yi, premier degré ak deuxième degré. Foofu ñu dem si club yi liggéey, parce que direction technique nationale dina déterminer ay critères yu nga xam ne nii bu booy déposer dossier def en def examen premier degré moom ngay déposer.
23 xale yi nga xamante ni ay entraîneurs yu département bu Mbour tàggat nañ leen ci diplôme initiateur animateur bu basketball gannaaw ab lël bu ñu amaloon.
Man la Mamadou Lamine Dia, ñu koy wax Ahmed, nekk entraîneur fii Mbour basket. Contentement la ñu participer ci formation bi ñu organisé woon. Tey jii permettre nañ ñu jàng bu baax, gën a jàng, gën a yokk suñu xam-xam, gën a xam ni ñu mën a jëflante ak xale yi. Tey am nañ fay entraîneur de renom yoo xamante ne ñu am tur lañ, ñu yàgg ci basket, ñu ñëw jàngal ñu, xamal ñu yoon wi. Donc tey dañoo gën a pare pour mën a delluwaat ci xale yi ñu bàyyi ci centre yi, gën leen a mën a jàngal.
Lël bi nag bokk na ci programme bu nga xamante ne bëgg nañ koo amal ci biir réew mi yépp, bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Gaye mi nga xamante ne mooy directeur technique national.
Waaw, programme national la boo xam ne dañu bëgg mu law. Thiès def na, Ziguinchor def na, Dakar gi def actuellement, Mbour muy pare. Donc lu ñuy yaakaar la mu law ci yeneen régions yi, yeneen districts yi, pour ñu former maximum de jeunes entraîneurs possible, pour élever, yokk un peu la qualité des intervenants, ndax suñu doom yi bu leen formation base bi baaxee, am nañ yaakaar ci li ci kaw baax.
Moustapha Sall, Mbour, Sud FM.
Ci bile discipline nag la ñuy daal di des ak président bu Louga Basket Club. Moom nag la ñu daal di tabb mu nekk coordonnateur bi nga xamante ne moom mooy doxal équipe yi jëm ci U18, maanaam ñi nga xamante ne amaguñu 18 at ci wàllum jigéen ñi ak góor ñi. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi jiital Fédération sénégalaise bu basketball, li tax nag ñu daal di def lu ni mel moom mooy ñu fexe rek ba tas lépp loo xamante ne responsabilité la ci Fédération sénégalaise bu basketball, ñu tas ko ci biir diwaan yi ci Sénégal. Maître Babacar Ndiaye la ñuy teewlu ci micro Moustapha Sall.
Mbour moom laa wax léegi, c'est le seul département au Sénégal bu am équipe première division. Amoon na ko en góor ak jigéen. Mu am équipe département boo xam ne aussi dafa bëri équipe, neuf équipes la. Donc effectivement loolu moo tax nag ñu war a def lii, parce que il faut que je pense que suñ ko defoon, c'est vrai que on a des résultats, mais waroon nañ mën a raw lii, dépasser loolu. Donc moo tax mooy féliciter ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jacques Ndiaye ñu dénk ko organisation wala gunge équipe yi, loolu lan fal gi ngeen fal Jacques Ndiaye, lan la, lan lay tekki?
Waaw, d'abord pour récompenser mérite personnel am, parce que xam nga aussi dafa nekk Louga di liggéey liggéey bu rafet ba tax Louga gagné Coupe du Sénégal, jógee si da muy équipe région yu rare yu nga xam ne nii, à part Dakar ak Saint-Louis ba nga xam ne nii moom yàgg na gagné, mais mu ñëw gagné Coupe du Sénégal di def liggéey bu baax foofu. Ensuite mu nekk membre comité directeur fédération. Mais mooy wax aussi ne loolu bu ma koy def aussi, xalaat naa aussi jox ay responsabilité waa région yi, parce que buñ nekkee ci région yi di liggéey, bu ñu waree am responsabilité nationale, waruñ ko yemale Dakar rek, war nañ mën a xool région yi jox leen. Liggéeyam nag moom dafay ñëw pour coordonner la participation du Sénégal à l'Afrobasket U18 U20 ci góor ak ci jigéen, recherche moyen, nekk interlocuteur aussi directeur technique ak la fédération ak tout ce qu'il faut faire pour que événement bi réussir.
Maître Babacar Ndiaye di njiital Fédération sénégalaise bu basketball. Beneen ponk ci xibaar yi di ganu bés bi.
Sud FM, ganu bés bi.
Mouhamed Ngouda Mboup, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow nag sax moom dafa ma jëm ci wàllu charte réew mi muy tëddee. Gis nañ ne kat fi mu toll nii troisième mandat dafa lëmbe Afrique, ay bakkan rot ci fële ca Côte d'Ivoire ak tamit ci Guinée bi nga xam ne ñu xaar résultat yi. Ndax mën nañu wax ne Afrique dafa am jafe-jafe ak troisième mandat, problématique bi?
Waaw, man question bi dinaa ci sawar, parce que Afrique am na jafe-jafe ci troisième mandat. Li tax du Afrique yépp nag, parce que boo xoolee am na dëkk Afrique yoo xamante ne foofu affaire mandat posé tu fa, parce que foofu dañuy def ay élection, bu ñu jongante ki nga xam ne moo gagné félicité keneen ki, bu ñu xëyee dem liggéey. Dëkk yu bari ñi ngi koy def ci Afrique, boo demee fu mel ni Botswana, boo demee fu mel ni Ghana, boo demee fu mel ni Cap-Vert. Waaye tey li ñu gis surtout fii di Afrique sowu jant, dafa mel ni kat troisième mandat ni muy lëmbee fii day dem sax ba taal réew yi. Boo xoolee xewoon na Sénégal, mi ngi xew Côte d'Ivoire, mi ngi xew Guinée, te dana xew feneen. Loolu nag li ko indi mooy boo xoolee sunu démocratie dafa mel ni dafa dem ba dafa xaw a fàtt. Ni mu fàttoo mooy lan? C'est-à-dire que depuis 90 ba ñu defee ay jéego, jéego yooyu noonu dafa amul luñ ci teg. Luñ ci tegul mooy lan? Maanaam bi nga xamante ne dañu daan changer constitution yi di ko manipuler, dañoo jékki-jékki ñu ni ah, lii kat fièvre révisionniste la, maanaam nit ñi dañu daan bëgg di soppi constitution yi di ko soppi. Léegi constitution yooyu léegi nañu ko caabi. Mais bi ñu ko caabee taxul ñi nga xamante ni ñoo taxoon ñu caabi ko pour ñu bañ a toog ci nguur gi ñu mën a bàyyi la ñuy def. Lu tax? Parce que ba ñu jógee ci di soppi constitution yi, ña fa nekkoon di ko def, léegi ñi leen remplacer, ñi leen wuutu, ñoom dañu bëgg di toog ci nguur gi. Moom la ñuy tuddee fièvre réélectionniste. Ñooñu nag toog ci nguur gi ñu ciy toogee mooy non seulement dañuy soppi constitution yi, waaye lépp lu nga xam ne mooy banqaas boo xamante ni nii banqaas boo xam ne bu war a saytu constitution yi la, dañ koo tënk ba nga xamante ni banqaas yooyu mënul wéyee lu dul seen kàddu, mënul wéyee lu dul seen waaw. Boo ko defee nga xamante ni kat lii di nguur gi ñoom dañ koy téye ak seen clan ak seeni famille ak li nga xamante ne mooy li nga xamante ne xaalis la, parce que ñoom dañoo jàpp ni nguuru Afrique dafa bari xaalis. Bu ko defee ñoom duñ ko bëgg a bàyyi, dañ ciy teg seen loxo. Bu ko defee nag la plupart du temps démocratie bu Afrique day mel ni démocratie boo xamante ni rek donc dafa xar xar kanamam daal rafet.
Mais Ngouda, gis nañu pourtant kat li jëm charte yi dañ koy caabi léeg, mais teewul jafe-jafe day faral di am ba léegi. Lan moo ko waral nga yaakaar ne?
Waaw, li ko waral mooy da ngay dem dans la psychologie des hommes politiques africains, maanaam ñoom seen xalaat boo duggee, parce que du mbirum texte, parce que texte yi boo xoolee ñun Afrique léegi ñoo ëpp constitutionnaliste yu xarañ. Am nañu ay constitutionnaliste yu xarañ yoo xamante ne dañuy bind texte yi nga xamante ni nii texte yu baax la, waaye texte yooyu ñi koy appliquer il faut ñu am aussi benn doxalin. Mais ñooñu doxalin bi ñuy doxal nag dafa méngoowul ak texte yi li muy wax. Da ngay gis ñoom ñi nga xamante ne ñooy jiite ak njiitu réew yi, ku ci nekk da ngay ñëw nga waat. Boo waxee nga ne man kat damay def ñaari mandat dem, wala nga waat ni bii mooy sama mandat bu mujj. Waaye bu ñu demee ba ci digg ba wala bu ñu demee ba ci cappaandaw ga, da ngay gis ni dañuy changer, waxaat leneen, waxaat safaan la ñu waxoon. Te bu boobaa dara du leen ci fekk, ndaxte constitution boobu noonu ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy les interprètes authentiques, lu leen neex lañ ciy wax. Ñi nga xamante ne ñoom la ñu wax aussi ñoo koy sàmm, muy ñi nga xam ne ñooy conseil constitutionnel yi. Ñooñu aussi boo fa demee lu ci bari ñoom bu ñu leen waxee ni leen wax leen wala yéenay arbitré kat, yéenay atte, bu ñu attee nguur gi la ñuy jox dëgg, ba nga xamante ne askan yi dootuñu ci gisati seen bopp, te askan yooyu ñoom moom constitution boobu. Su ko defee nag la plupart du temps dafay taal réew yi. Donc bu boobaa nag léegi da ngay xam ni démocratie bu Afrique dafa am problème. Problème bi nag li ko indi ak jafe-jafe yi foofu la. Naka la ñuy xoolee ba nga xamante ni li di xar kanamu Afrique ci démocratie dina mën a jëm ca kanam, te problème bu mandat danañ ko mën a régler définitivement.
Mais Ngouda, léegi lan mooy solution bi?
Waaw, solution bi mooy li ñu war a njëkk a def mooy ñi nga xamante ne ñooy njiitu réew yi war nañ leen a fàttali ni nguur kenn du ko donn, nguur dafa am diir, dafa am àpp. Loolu mooy démocratie. Benn, il faut ñu def ko seen bopp. Beneen bi ci topp mooy ñoom il faut ñu tëggaat texte yi. Texte yi nag bu ñu koy tëggaat du rek ci biir nguur yi lañ koy tëggee, dañ koo war a dem tëggee ca kaw fu mel ni CEDEAO. Ay texte am dafa sooxe, parce que boo xoolee parfois CEDEAO da ngay jàpp ni sax moom kat dafay tuddee, dañ koy tuddee loo xam dafa désarmé wu. CEDEAO lu mu war a def du ko mun def, parce que CEDEAO day fekk ni booba kat voilà day sooxe. Léegi nag CEDEAO moom ay texte am bu ko changé dina ko mun a permettre tey jii nii lii di troisième mandat mu gën koo dëggal ni kat lii waru fee am, parce que dafa bokk ci li muy wax patrimoine constitutionnel am. Bu ñu jógee foofu nag ñu dellu si ci état yi, ñoom it seeni texte ñu tëggaat ko. Bu ñu ko tëggee nag ñi koy saytu comme ñoom nee nañ amuñu doole boobu, mais ku mel ni conseil constitutionnel bu Sénégal nee na moom am na foo xam ne mënu faa dem.
Il faut loi bi ñu laalaat ko, ñu tëggaat ko ba nga xamante ni dina ko may ay sañ-sañ yoo xamante ni dana dem sañ-sañ yu am doole. Bi ci topp nag mooy askan yi, il faut ñu dooleel leen, parce que damay wax ni amul des mécanismes de démocratie semi-directe ci côté boobu. Tant que laaluñu suñu texte yi ba nga xamante ni sax kii nga xam ni sax mooy njiitu réew mi, bu naree sax jàll yoon, dina xam ni kat askan wi am na lu ko yoon may pour mu mën a taxaw, ba nga xamante ne su boobaa noonu texte yi dana ko maye, xel dana ko maye, waaye aussi jëf dana ko maye, ba nga xamante ne xar kanamu démocratie bu Sénégal dana jëm ca kanam. Nga xam ne lii di troisième mandat dañ koy dépasser, parce que lii apprentissage rek la. Démocratie le b.a.-ba, li ci gën a yomb, li ci gën a tuuti mooy élection, te ñun élection moo ñuy indil jafe-jafe. War nañ koo weesu, dem ci li gën a am solo, muy les droits sociaux économiques.
Mouhamed Mbodj, ñu ngi sant di la gërëm bu baax a baax.
Maa lay gërëm.
Sénégal, ku ne dégg na DSL plomberie et sanitaire, kër gi nga xam ni moom moo leen indil gamme bi gën a yaatu ci wàllu accessoire plomberie. Lépp loo yittewoo ci accessoire plomberie yépp wàcc si na DSL. Loo bëgg ci PVC, pression, galva, pex ak diamètre boo bëgg pour seeni adduction d'eau, DSL plomberie et sanitaire daf leen di fournir lépp lu ngeen soxla. DSL plomberie et sanitaire di représentant wu marque bi di Pimtas fii ci Sénégal. Pimtas spécialisé en plomberie. Ah mbokk yi, dañ leen di assurer qualité produits sanitaires yi di lavabo, chaise anglaise, baignoire ak bépp accessoire douche. Lépp lu ouvrier di soxla, industriel di ko soxla, képp kuy agriculteur, jëflanteel ak DSL. Dañ leen di gunge ak marque bii di nga xam ne moom moo di Inco. Inco nag, loo ci bëgg ci visseuse, perceuse, scie, sauteuse, groupe électrogène, batterie rechargeable, DSL électricité, DSL plomberie, DSL sanitaire, votre satisfaction notre priorité. Kon nag mbokk yi, mu ngir nga jot leen 33 822 75 45 wala 33 823 31 15 wala 33 957 76 96.